Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a laayanteeg yéen biir beneen yoonati ci diggante jaam bi ak boroomam tabaraka wa taala. Nga xam ni Yàlla kub jaamam exclusivité la. Exclusivité mooy loo xam ni nag moom kenn da caa xajul. Mbokk mi, su fekkee ne suñu boroom dimbali na la ba jotuloo tàbbi ci shirk, muy bokkaale, wala ngay dund di ko dund di ko dund di ko dund ba yàgg mu génnee la ca, rikwaay na nga gën a góor-góorlu ba bañ caa tàbbi wala nga cay delluwaat. Boroom xam-xam yi day ànd nañu maase ci ni bàkkaar dafay doxale diggante jaam bi ak boroomam ab kiiraay. Bàkkaar bu ne dafay doxale diggante jaam bi ak boroomam kiiraay, mooy voile. Te lu bàkkaar yi gën a bari mu gën a dëll, nga xam ne dangay dem ba dootuloo yëg sax ne ab buur sàkk na la, wal iyaasu billah. Waaye bàkkaar yooyu yépp seenu gaaw ci doxale sa digganteeg sa boroom kiiraay, bokkaale ci gën a gaaw moom. Ndax moom la muy def mooy contrat de confiance bi dox sa digganteeg sa boroom moom lay dagg, moom da koy rompre. Ni suñu boroom tabaraka wa taala waxe woon alastu bi rabbikum, ñépp ne bale, yow balee booba danga koo dagg ba mu deñ, nga xam ni yow amatoo buur, wala boog ki la bindoon daal moom dootul sa buur moom. Inna ibaadi jooja muy wax doo ca bokk. Suñu boroom nag day jéggale ba ci shirk bii ñuy wax ne du ko jéggale, dana ko jéggale, ndax njéggal nag moom la moo yenu maanaa, ndax jaam bi yaakaaram mënta jeex li fekk xolam a ngi yëg, xelam di xalaat ne li mu def bàkkaar la, mu dem ba yàgg di ko tuub, ak lu mu mën a doon ci kaw suuf, suñu boroom ubbil na ko buntu tuub, ubbil na ko buntu tuub. Loolu nag amul lenn lu ci suñu boroom sette, ndax nag moo ne tuub leen dellu ci seen boroom. Kon su boobaa yow mi nga xam ne yaa koy jëfe, bu ko yokkat, bul tas sa yaakaar ci suñu boroom. Bokkaale nag mbokk yi, mus naa ko fi def ci benn waxtaan di misaal approximativement nan la mel, donte nag loola du lu ñu mën a misaal ci suñu borom tabaraka wa taala, waaye nit na natt ci boppam. Misaalum ngay labat jigéen, ngeen tàmbalee waxtaan ba juboo, ba say mbokk yëg ko, ay mbokkam yëg ko, nga doxa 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 dox ba tàkkusaan, nga ne xaaral ma jaar fa seet ko, ñëw ci buntu kër ba dajeeg moom mu ànd ak góor gu muy gunge. Mu ne la muñal ma tuuti ma gunge kiiti ñëw. Su fekkee ne yow yàkkamti nga ba ne ko ah baax na, kon xam naa damay dem ba beneen, boo ko wonee ginnaaw tàmbali nga ñàkk jàmm ba ngay xam ki mu àndaloon kana. Su dee danga koo xaar mu dem ne lell tàkkusaan ba timis wala gee, mu dellu si fekk la fa, wala nga gedd dem ba tey foofu lay gën a mettee, sa àddina dal di gën a tukki. Kon nag loolu doy na ci misaal ci nan la shirk mel ci nit ki. Kooku nga xam ni yow alxayree goo ko, xëy na may nga ko sa alal, xëy na ñàkk nga mën na maye ko ko, waaye gis ko mu ànd ak góor goo xamagul rek, mën na am sax doomu bàjjanam la, yëgagoo, sa àddina tukki ca loola.
Ba nga xam ni yow dootoo am jàmm mukk lu dul da ngaa xam kooka kana ak lu waral seenub ànd. Tey jii boo toogoon ci mbooloo, am loo mës a seq ak nit teraanga, mu toog ca mbooloo ma di gërëm ay nit yu mu seqal ñoom moom yeneen teraanga. Bu fa nekkee di leen lim, di leen tudd, di leen lim, di leen tudd, di leen lim, di leen tudd ba noppi ca te tudd la, bu dee nitu àddina nga, sa àddina day tukki ci ñàkk a tudd gam la ñàkk a tudd. Même bu ñu demoon ba ca fin ba am ku xam la ngeen seq, woo ko, ñëw ci noppam, déey ko ko, mu gestu daal lay tudd, tudd ba sax dootu la saf. Xoolal boobu ni mu mettee ci doomu aadama. Kenn du ko natt ci suñu borom nag tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne nag moom ay jaamam. Kon mbokk yi, bokkaale day ku ko nattoon ci sa bopp rek xam ni lu tiis la, lu metti la. Suñ la defoon jëf jii may nettali ci wàllug nite, di nga xam ne loolu wal iyaasu billah. Te bokkaale nag bokk yi, suñu borom tabaraka wa taala soo koy bokkaale te bàyyi, xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa, foofu ngay mujje. Da ngay àgg àgg foo xam ne dañuy mujj kaste sa xol bi, wal iyaasu billah, muur say bët, muur say nopp, dootoo dégg, dootoo gis, xanaa lu la neex. Loola ngay bokkaale, luñ la cay wax lu la neex rek, lu mu rëy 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 baax na pour yow. Suñu borom kaste sa xol ba nga xam ni buñ lay wax lu la mën a gindi, jóge jële la ci lëndëm yóbbu la ci leer, da ngay taf say nopp, da ngay daw. Su dee am nga sax respect kooko, boo ci amul respect, boo moytul nga wax ko la maamam daan reere ca guerre ba. Ci lan? Parce que dañoo kaste sa xol, muur say bët, muur say nopp, dootoo dégg, dootoo gis. Ñi nga xam ne ñooy wax ak yow dañuy mujj doon say noon. Ñi la naan li ngay nekk baaxul, ñi la naan doonte dañ la ko doon sax wax waxiin wu la wu leew wu sedd, du tee da ngay mujj jàppe leen ay noon. Yow daal dëgg gi jenn la, mooy li nga ne. Bu la ci kenn jéem a ginni, bu la ci kenn jéem a leeralal, nañ la bàyyi, parce que fen yi ñoo yàgg, nax yi ñoo yàgg, ba yow tey lu la waay wax en dehors de ce que tu pratiques, lu bokkut ak li nga mës a ne, nga ne kii kat daa bëgg a tukkal sama àddina. Kooka yow pare nga pour jaay ko sa bakkan wala jël bakkanam. Loolu alxuraan nettali nañu ci ay cas. Xam nga bu ñu àggee ba ci Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, ay bokkam ñeme koo jàpp taalub safara ba muy gëlgëli def ko ci mbaq pour sànni ko ca, ndax ñoom mënuñoo jege safara wa. Xam nga loolu fa la njàqare toll. Ki Yàlla yónni woon ci ñun alayhi salaatu wassalaam, moom itam lu ko jële Màkka dem Medina, lan la gaaña waxoon yont Yàlla Loot, mooy moo la ñu waxoon yont Yàlla mu Loot, loolu mooy moom la ñu dox ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qaalu la in lam tantahi yaa Luutu la takunanna min al muxrajin. Daañ la génne suñu dëkk bi yow kat Loot, bu fekkee ne bàyyiwuloo lii nga ñuy jéem a waar, di ñu jéem a yàqal suñuy affaire. Waxoon nañu tamit yont Yàlla Noox lu mel noonu. Qaalu la in lam tantahi yaa Nooxun la takunanna minal marjumin. Yow de boo moytul daañ la sànni xeer, bombardé la. Mooy lii ngay faral di digg léegi-léeg ñu naan dem nañu kër jàmbur, toj nañ ko, jàpp nañu waay yóbbu ca ginnaaw dëkk ba, dóor ba mu nooy. Ci lan? Parce que ne tudd na li nga xam ni moom la ñu nekk, te loola dara du ca Yàlla, dara du ca lislaam, wal iyaasu billah. Yonent yi ngeen mës a dégg yépp, ku ci ne daje jam ña dajeel jamono ba nga leen ne Yàlla kenn la, kenn ku ci ne mbooloo yooya ànd nañu di xeex ab yonent ci loola, ndax ay fen yoo xam ne yi téeméeri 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 at moo fi mës a nekk. Moo nekk ci comme suñu réew mi rek, nga xam ni léeb ak lippoon, ay kéemaan, ay xar baax yooyu, gis nañu diw ci biir bi, gis nañu feeñ na ci miir bi, gén nga lakk ga ba ñu ko lakkee, photo diw ba moo fa des, dégg nga, ay photo yu kenn xamul yoo xam ne dara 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 génnu ci Iblis, dara dara dara.
Génn ci Iblis. Nga xam ni réer ak ndof àgg ba ci sa xol muuru muuroo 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 muuru ba ku wax nga ne ko danga kontar diw, yow de diw nga bañ. Diw moomu kenn bañu ko, li ngeen ko diw moom la nit ñi bañ. Kenn bañul diw, li ngeen diw diw, li ngeen ko diw te diwuwul, loolu la nit ñi bañ. Nit kat su fekkee doomu aadama la, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, am ndey am baay, ñu xam ko, xam fi mu jànge, xam fi mu mokkale, xam fi mu màgge, xam fi mu dee, xam fa mu tëdd. Su dee danga koo bëgg wala nga naw ko wala nga yéem ko, boo àggee ba ji di ko méngaleeg suñu borom tabaaraka wa taala, wala nga koy gam-gamaleeg suñu borom tabaaraka wa taala, wala nga koy moroomaleeg suñu borom tabaaraka wa taala, yow say wax sax jaratul wax. Waxuma tooñ gi nga xam ni moom ngay tooñ Yàlla de, waaye moom moomu nga xam ni moom ngay tudd turam ci loolu, yaa ngi koy tooñ, yaa ngi koy jural musiba ñoo xam ni ji yow yëguloo ko sax. Ndax Yàlla nag wax nañu nag ne dana àtte jaam ñi, te kenn ku ci ne da nga wéet ak moom bés penc ma ba yaakaar ne yow dong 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 nga moom la bindoon. Wa kulluhumu aatihi yawma alqiyamati fardan, wa kulluhumu aatihi yawma alqiyamati fardan. Yàlla moomu nga xam ne nag kenn mënut a rëcc ci moom, ku ci ne dana la tëggal audience boo xam ne bii da nga fa taxaw mu wax la, laaj la. Kooku nga xam ne tudd nga turam nag di ko gam-gamal Yàlla, tooñ gi nga ko tooñ mooy su naroon ay mbiram gaaw day yéex, day yéex, parce que dana fa taxaw sa kanam ngeen jàkkaarloo yow ak moom mi ko waxal li nga ko waxal. Yàlla dana leen taaj. Istabarra allazina tubiu min allazina tabau. Ñoom ñooñu dañu taxaw sa kanam wax Yàlla dégg, te ndaxam Yàlla dara ump ko ci nag, dara ump ko ci. Waaye loolu dafay delluwaat ci la Alquran di wax: wa iz qaala Allahu ya Isa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummi ilahayni min dunillahi. Yàlla xam na ne Isa al ibn Maryam waxul moom ne jaamu leen ma man ak sama yaay, jàppe leen ñu ñaari yàlla. Moom waxu ko, te suñu boroom xam na ne waxu ko. Waaye lu tax Yàlla taaj ko di ko ko laajaat mooy dafay misaal ne kooku ngeen di tudd di ko gam-gam leeg Yàlla, Yàlla dana ko taxawal bés pénc ma ne ko yow ñii ndax yaa leen waxoon ne leen ñu may fontoo ak di ma këll-këllee ak di ma def moroom, di la tudd di ma tudd, ndax yow la? Mën na am ñu tontu qaalu subhaanaka maa yakunu li an aqula maa laysa bi xaq, maa laysa li bi xaqin. La Isaa tontu woon ne ko Yàlla tudd naa sag sell, man de aw ma mukk mukk di wax lu bokkut ak dëgg, loo xam ne aw ma ca sañ-sañu wax ko. In kuntu qultuhu faqad alimtahu. Su ma ko waxoon Yàlla yow xam nga ko kat nag, ndax yaa ma gën. Taalamu maa fi nafsi, yaa xam li ci sama bakkan, wala alamu maa fi nafsika, maa fi nafsika, xawma lu nekk ci yow te yow xam nga li ne fi man. Innaka anta allaamul xuyub, yow Yàlla yaa xam li nga xam ne lii dafa fàddu. Kon ñépp ñi nga xam ne ñii dañ leen a toppoon, di leen gam-gam ak Yàlla, di leen méngaleeg Yàlla, di leen fontoolee Yàlla, ñooñu Yàlla dana leen taaj bés. Te loola la leen ko yóbbe mooy wax yu rëy yii ñu leen di askanale, jëf yu rëy yii ñu leen di askanale, ñaawteef yu jekkat yii ñu leen askanale moo leen yóbbu loolu. Kon yow miy tudd ñooñu di leen tudd, yaa ngi tooñ ñooña te yëgoo ko yow, ndax Yàlla dana leen def nii mu def Isa alayhi salaatu wasalaam. Looloo fi nekk. Su fekkee ne nag ñoom ñoo ko wax wala ñu bind ko, kaay leen topp ñu, maay diw, maa mel nii, wala lii mana, wala lii moo maa ko mën, wala lii la ma Yàlla defal te du dëgg, ah su boobaa nag bu leen Yàlla taxawalee yaakaar naa ne lay du yomb de. Su fekkee ne nag liñ leen waxal lépp tuuma la, ah suñu borom da leen naan ay ca bismillaay, ñii kat dañ leen daan tuumaal, kee lay amul lay, mu ne ko Yàlla ne ko doxal, demal fële ma la fële, fële ma la fàkkal. Bu dee fam ko fàqal baax na, alhamdulilah, bu dee feneen la, alhamdulilah, waaye loola moom ragg na cab deram. Bu ko defee bokk yi ñu yemale kàddu yi fii ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.